في الغار من حريم. ظنوا الحمام وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تغب. وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن عال من الحسن. ما سامني الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يدم، ولا التمست غنى الدارين من يده. كل تركت النساء. Maanaam ci mu'jizatul xaar ci lañ nekkoon. Mu ne fa sidqu dëgg gi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëggu gum dëggu ci lu ne moo tax mu far ko tuddee dëgg nag. Nim dëggoo ci pas-pasam, dëggoo ci kàddum, dëggu ci definam, caaxaan jegewul dara, moo tax mu far ko tuddee dëgg nag. Mu ne dëgg gi mu yonent bi wa siddiqu ak dëgg la koon bi, te mooy Abu Bakrin mi ko gëm, ngëm goo xam ne sikk xamul yoon ci moom bare ko jaaree fenn. Ak siddiqu man la yuxaalituhu shakkun fi imaanihi. Mu ne ñoom ñaar fil xaari nekk nañ ca xur wa, ñu ngi ko biir xur wa wale ca xaaru Hira. Wowum te ñoom kuffaaru Makkata yaqooloona ñu ngi naan, ñu ngi wax naan maa fil xaari nekkul ci xur min xaari gis nañ ba taxaw ci buntu xur wi, yonent bi Abu Bakr ñu ci xur wi janoo ak ñoom, ñoom gisuñ yonent bi, gisuñ Abu Bakr, la ngeen ji daal lañ gis ak ci kanam ñu gis kenn newu fi. Summa yaqul ñu xalat ne inna fiha ankabuutan aqdama min Muhammadin. Mu ne njëlbeen bi ñu ko lëggee loolu noonu na ci déglu ci kenn xamul. Sannoo jortu woon nañ alxamaama pitax mi lam taxum booful ala xayril bariyati ci kaw gën ci bindi. Foofu ñoo ne pitax mi foofu mu ne moo di ko yonent bi. Wasannoo jortu woon nañ alan ka boote jarbañ bi lam tansuj rabbut ala xayril bariyati ci kaw gën ci bindi. Foofu ñoo ne lëngeen googale fa mu nekk kër yonent bi nekk. Dikk nañ nag ba tiim jarbañ bi ak la yonent bi pour ci tax mi te woon ñu ngi tiim yonent bi Abu Bakr ñu gën a moom, waaye moom jarbañ bi lañ gis ak ci tax mi ñoom ñoo gis yonent bi, ñoom ñoo gis Abu Bakr. Sannoo jortu woon nañ alxamaama pitax mi wasannoo te jortu woon nañ alhan ka boote jargoñ bi lam tam tuj rabbut mu dellu ci alhan ka boot, walam tahum te boobu mu dellu ci alxamaam ala xayri bariyati ci kaw gën. Wiqayatullahi tegak sama borom axnat moo doy, maana doy na am mu daafatin wari lu ñu ful mooy lu ñu tegale mina dooxe ci ay mbubbi koŋ waan haalin ak wëlif ak lu sooye minal husni ci fat. Mu ne sama borom ku nangu ndimbal su solul ay mbubb la mu indi lu mu mën su ñu lëmbal ko tuuti dana bu baax a baax. Yonent bi kere bañ koy musal war na xaari am na doon mbubb koŋ moo ko doon ci kanam su ñu la jar bañ mu nekk te mu ne ay mbubb wóor am na ay anam bu wóor ba doo dina ci Néeg la boo xam ne mën na fee taw, mën na fee nawet, mën na fee taw. Waaye teewul mu ne yonent bi nee na sama borom mën na koo muusal. Kon xanaa xamoon Yàlla ku muusal. Kon taraaraya bi jamaalillahi wartafa'a wa man yahummu jamaalallahi la yudam. Taraaraya bi jamaalillahi wartafa'a wa man yahummu jamaalallahi la yudam.
Wiqayatullahi, fegal sama borom. Ana doy na mu. Am mudaafatin walis lu ñu ful, mooy lu ñu tegale. Mina duroye ci ay mbubbi koŋ. Waan haalin ak walis aji kowe. Nan utumi ci tata. Maasa ma ni mosu may togg. Addahra jamono, addahru jamono. Dayman tooñaange. Wastajartu ma xettale ko bihi ci yonent bi. Illa wa niltu ndare boo xam naa. Minhu tukkee ci yonent bi. Maa jiwaran xettale minhu tukkee ci yonent bi.
Lam yutam déet xebeetu. Tolof tolof yi nit ñi jaar léeg-léeg. Muy ay jafe-jafe yoo xam ne moom jamono ànd. Te ku fi toll bëgg fa xettale ko. Waaye su ma jaaree, su ma xettale ko ci yonent bi rek, dana am xettale ko ci nam gën a rafet. Ci nam gën a rafet. Dana am xettale ko ci nam gën a rafet. Waaw, moo tax ñu ne musu may tooñ. Parce que jamono day man tooñaange. Wastajartu ma xettale ko bihi ci yonent bi. Tolof tolof yi nga xam ne moom doxal jamono ñoo ànd mu ngi di ci toll. Te ku ci toll bëgg fa xettale ko. Mu ma jaar ma xettale ko yonent bi. Ma ñaanal mucc ci barkeem. Xamu ci moom. Ndaw nit ku dara boo xam ne ci waram xettale ñu yonent bi. Lam yutam déet xebeetu ko. Su ko defee nag al istihaadatu bi quluubil xalqi. Mën na koo defee ay anam. Teewlu ko. Ñaan Yàlla mu xettali la ci barkeem. Wala bëri julli ci moom. Waaye duñ ko muñ xasida. Loolu beneen anam. Ñu ne ko bu baax a baax. Ñu ne ko bu baax a baax. Dafay moom ak ñu ko Yàlla. Ba tax na faral ba jamono ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn ñu tëdd Yàlla wan ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ko waaw, yonent bi Yàlla bi, dama ko doon ci guddi. Gént Yonent bi ne man xam. Mu ne ko nit ñi yaa ci gën a xam sa xeet. Mu ne ko sa xeet yi xam. Mu ne ko man sama xam ne mu ngi toog mu bëri julli ci mu ngi toog mu bëri ko julli ci ñun. Waaye ba mu xewee xalaat gént bi. Mu sax boppam ci bis bu set dana julli Yonent bi bëri ci Yàlla. Gannaaw Yonent bi feeñoo ne ko ah, loolu xam na ko, su ma bëggee ci loolu gis naa ko ci gént. Waaw, gis naa ko ci gént. Waaw, waaw, mooy koo xam ne ci nitu Yàlla yi la. Waaye nag day fekk ñoom julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis mu gént gis Yonent bi, xam ne Yonent bi la gis. Mu ne ko nag dama bëgg daal xam sa tur. Jot mu lay topp bu baax. Yonent bi ne ko man xam na. Yow yaa gën a xam sa xeet. Man kenn laaj ko sa xeet. Te xamoo. Ah, loolu de doy na waar. Mu ne ko man sama xam ne mu ngi topp ci mu bëri loo julli ci mu ngi topp ci mu bëri loo julli ci man. Waaye nag ba mu xewee ba nelaw rek. Mu tànk bi mu Julli ci Yonent bi 100 yoon. Gannaaw Yonent bi feeñ àdduna, ñu xam ne ñu ko bëgg nangu na la. Kon moo lay xamal ne julli ci Yonent bi mu ngi bokk ci li ñuy xettali bopp, te bokk ci li ñuy
Masaama ni mosu may togg. Addahra jamono dayman tooñaange. Wastajartu ma xettale ko bihi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Illa wa niltu ndare boo xam naa.
Jiwaaran xettali minhu ci Yonent bi. Lam yulam du xettali.
Wala tamastu mosu may sàkku. Xina daarayni koom ak ñaari kër yi. Min yadihi ci loxol Yonent bi. Ila salamtu ndare boog jàpp naa an nada may.
Min xayri mustalami. Ci ci gën ci lu ñu jànkoon mosul am dara loo xam ne bëgg-bëgg la ci yiwu àdduna wala yiwu àllaaxira. Ma dem Yonent bi ñëw suma jaaral ay ci am bëgg-bëgg booba. Lu may amee naa ko nu mu gën a rafetee, nu mu gën a rafetee. Bu yiwu àdduna yi mën naa am janoo naa moom. Bu yiwu àllaaxira yi dafa war. Dafa am kenn ci salafu saalih. Dafa daje woon ak ñaari nit. Mu di ñoom ñett. Kenn ku nekk. Kenn ku ne mu wax li mu bëgg. Ñun ñi ñu bokk ñaanal ko. Waaw, ñoom ñett ñooñu ñoo daje. Ñoom ñett ñooñu wax ne kenn ku ne ci ñoom na wax li mu bëgg. Ñun ñi ñu bokk ñaanal ko ko. Ñu dem ñoom ñaan leen ci ñoom. Kenn ku wax ne wurus marché la bëgg. Kenn ku wax ne wurus Madina la bëgg. Kenn ku wax ne ngërëmu Yàlla la bëgg. Kenn ku nekk ñu ñaanal ko loolu lu mu bëgg. Su wurusoon marché mu jënd wurus marché. Soo waxoon loolu. Soo waxoon wurus Madina mu jënd wurus Madina. Soo waxoon ngërëmu Yàlla bu ko daan nekk li mu yaakaar naa ko ñu yaakaar nañ ko ci ñoo toll ñu duñ ko ci. Waaye loolu nag amul nañ ci ko ñu ci. Moo tax ma ne lii dañ ci am yaakaar. Waaye feeñagul nag. Lii dañ ko leeral ci moom feeñagul. Waaye ñu yaakaar ne lii ñun ñëpp de loolu ne yaakaar naa am naa lu ñu ko bëgg kenn ci ñun la, waaye dana leen fàtte. Waaye dajee nañ daal ci jotaay. Ñu ñett ñi du am mbooloo. Waaye ci ñu kenn ku nekk na wax bëgg-bëggam, ñun ñëpp ñu bokk ko ñaanal. Kon buñ fa bàyyee ko xaajo yi ku ne mën na ko. Am koo xam ne ko def Madina la wax ne la bëgg. Ñu ñaanal ko loolu ñëpp dina am ko. Am koo wax ne wurus Makka la bëgg. Ñu ñaanal ko loolu ñëpp dina am ko. Am koo waxoon ne ngërëmal Yàlla la bëgg. Ñu dem ñu ñaanal ko ko. Kooku nag bu ko daan nettali, dana wax diw sàngam may ma nangam, diw sàngam may ma nangam. Waaye dafa am nag. Pare pare. Dafa am ku ñu Abdullah ibn Jahsh. Dafa daje Usmaan ibn Abi Bakr di barabu xare.
Wala tamastu, mosumay sakku. Xina daarayni, koom ak ñaari kër yi. Min yadihi, ci loxol yonent bi. Illa salamtu, ndare bu sakku naa ak na daa may.
Min xayri mustalamin, tukkee ci gën ci ku ñu jàpp.
Jërul bu def ni pare. Te jërul fan.